Ak lii di boru Sénégal beeg bataaxal bi nga xamante ni ministère des finances et du budget daal nu koy bind ngir dalal nag ñi nga xamante ni mooy xelu investisseurs yi. Loolee gannaaw ba premier ministre yëkkatee ay kàddu ni nag ñoom lànk nañu ndaare ni kenn du restructure nag li nga xamante ni mooy boru waa Sénégal bi. Mu doon nag kàddu yoo xamante ni taxoon na ba obligation yu Sénégal daal di gën a wàcc. Waa ministère des finances bind bataaxal ngir nag dalal seen xel ñoom investisseurs yi. Boo toog tamit dinañ wax ni bor bi des na ko fay nag ca àpp ba nga xamante ne nii moom la ñu daal di tënkoon ak ñoom. Yem ak ci aljumay tey jii, Sénégal daal di teggi ci marché UMOA bi lu tolloo ko 100 milliards suñuy koppar. Makumba Bey ci ay leeral.
Keroog gaaw ca meeting ba la Ousmane Sonko, premier ministre bi, waxoon ni ci pexe yi nga xam ni FMI waxtaane na ko ak ñoom ngir boru Sénégal bi mën a sedd, daf cee bokk ñu restructurer bor bi, maanaam ñu waxtaane ci neneen nan lañ ko mën a faye nu bokkut ak ni Sénégal engagé woon. Ca la waxee woon itam ni loolu Sénégal du ko nangu ndax gàcce la ci réew mi. Gannaaw wax joojee nag, investisseurs yu bëri nag dañoo dawoon du mooyu boru Sénégal, ba tax nag mu wàccoon bu baax a baax, wàcc yoo xamante ne ni mosoo su ko cee gis. Bi loolu amee nag, investisseurs yu bëri nag jéem nañoo jokkoo ak waa ministère des finances gannaaw seenug jaaxle. Ministère bi nag moo leen mujj bind ab lettre di leen xamal ni jaaxle googu nag du ko jar, di ci dalal seen xel, ndax ci lettre bi leen ministère des finances et du budget bind, mi ngi leen di xamal ni Sénégal képp kum ameel bor dina la ko fay ca ab ba nga xam ni moom ngeen ko waxante woon. Leneen lu leer ci lettre bi itam mooy Ousmane Sonko ni mu waxe woon moo gën a tàng ni lettre bi waxee tey jii, ndax lettre bi dafa ni Sénégal mi ngi dogu ci fas yéene waxtaan ak Fonds monétaire international di FMI ba ñu ànd ci ànd boo xamante ne nii luy jur njariñ la ci koomu réew mi. Dolli ci ni li Sénégal di def ba mën a attan ay dépenses am muy consolidation budgétaire, liggéey boobu mi ngi wéy ndax recettes yi ñi ngi yokku, te itam dépenses yu ci bëri fi mu ne nii wàññi nañ leen bu baax a baax. Lettre bi nii mën na cee doon firnde bu ñu jàppee bi weeru septembre di dee, budget bi bu doon 100 la, 73 exécuté nañ leen ba noppi fi mu ne nii. Ci weneen wàll wu jotewut ak loolu dara, Sénégal ci àjjuma ji am na 99 milliards yoo xam ni jëlee na ko ci marché UEMOA. Ba muy dugg nag 90 milliards la doon wuti, waaye xëpp nañ ko 100 milliards. Muy kon maanaam bu fekkoon ni da ngaa bëgg 100, 111 ngi noonu, mu mujj jël 99. Communiqué ministère des finances et du budget bi ko xamle dafa ni loolu mooy wane ni marché wu Afrique sowu jant mi ngi wéy du wóolu gouvernement wu Sénégal.
Jërëjëf Makumba bi. Ñu daal day wax ci politique ak bi jóg balloo ci bopp réew mi diggante Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko. Déthié Diouf di njiital parti bi nga xamante ni mooy Visa les citoyens, ñoom nag ñu ni tey ji lañu daal di gën a taq ripp ci coalition Diomaye président. Ñu ne nag waa Pastef nañu xam ni siis gi ñu leen di siis dafa war a dakk, ndax du ñoom kese ñoo daal di fal président Bassirou Diomaye Faye. Te it Ousmane Sonko ak ñi mu àndal faaw ñu daal di respecté ñoom alliés, jox leen seenu gëdd, rawatina kii nga xamante ni mooy seenu ko njiit di président Bassirou Diomaye Faye. Ñu si doon janook taskatu xabaar yi ni ki tey, moom Déthié Diouf la ñuy teewloog Omar Mbow.
Ba tey sénégalais yi xamuñu dëgg-dëgg lan moo am. Ñu jégg président Ousmane Sonko fu mu yëkkatee kàddu rek ak waa Pastef yi ne moom moo désigné Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fu mu yëkkatee kàddu rek mu mel ni baay bu nekk ci kër, heure boo séenee sa doom rek ne ko may sa baay. Waaye yow boo ko juree te mu wóor la ne yaay baayam, est-ce que jar naa répété? Kon am na lu nga xamee ne dafa leerul te muy dëgg bi, loolu laa leen di wax. Wax li dul dëgg dafa bari, ndax bu dul boo waxul dëgg rek da ngay wax safaan, safaan boobu mooy ay fen, te loolu moo bari, ndax xam nañu ne ku nekk xol yëpp yéene woon nañu Ousmane Sonko mu doon président, waaye bu ñëpp yéene, àdduna yëpp àndandoo yéene, yàlla ne non du moom, dañu nangu ne du moom. Yàlla moo ne Bassirou Diomaye Mahmad, mais lii am Ousmane Sonko moom ku ne xam na ne maanaam yéeneem mooy 13 députés yi pour moom la woon, beneen 13 députés yi ñu jox ko kan? Habib Sy. Waaw, kon Habib Sy la ñu garanti woon participation, instruction yi njëkk a am jëm ci Cheikh Tidiane Dièye mu daal di jàll. Kon Diomaye nekkul woon choix wu Ousmane Sonko. Diomaye n'a pas été désigné par Ousmane Sonko pour être candidat. Ay pexe la yu yàlla nas, ndax yàlla du juum, Dieu ne se trompe jamais. Président de la République kenn du ko tenir en otage, man du ma ko nangu. Réew amuñu lu ëpp président de la République. Tey bu président jógoon di dem, xalif généraux yi yàlla nañu leen yàlla fayal, yàlla nañu leen yàlla sàmmal. Bu président jógoon ñoom ñëpp dañ leen di téye ba président jàll. Loolu cëram la. Kooku nag waruñu jéem a teg benn pepp suuf ci wetam. Waaye tey dañoo nekk ci danger, mooy ñu ngi tutoyer les institutions.
Ñu ngi tutoyer la République.
Ñoom waa coalition Diomaye Président, seen réunion bu njëkk ci njiitalal soxna Aminata Touré ni ki tey ji ci ngoon. Bu nu sukkandikoo ci ñenn ñoo xamante ne waxtaan nañoo ak ñoom te ñu teewoon ca ndaje ma, nee nañu lépp gongo, yëf yi neex ba àgg ci loolu, ndaxte bëri na ñoo xamante ni fekk si nañ leen si tey jël nañ fa ay dogal yu mag a mag yoo xamante ni des na ci dellusiwaat ñu ni ci seen yeneen i jotaay yoo xamante ni des nañ ko seq ak ñii di taskatu xabaar yi. Xaw tuuti njombe daal dee am ca Kër Massar, ñaari agent yu police bu Yëmbal Comico la waa gendarmerie bu Kër Massar daal dee teg loxo. Ñu ni ñaari policiers yooyee dañu duggoon seen zone de compétence di fa contrôler nag ay oto, taxoon nag ñu daal leen di teg loxo, waaye gannaaw gi ay waxtaan tax na ñu daal leen di bàyyi ñu dellu ca seeni unité. Ñu wax ci ëgg di taw yi nga xamante ne nii bu nawet bi jàllee lañ koy daal di nimiku, des na ko xaarat fi diggante 21 jàpp 23 ci weeru novembre gi. Waaye nag du doon taw yoo xamante ne nii yu foor la lool wala lu mën a jaaxal ñi nga xamante ni ñoo di baykat yi, ndaxte ca bët gànnaaru réew mi ak tamit ci digg réew mi fa lañ koy mën a daal di séentu. Tey dana ànd ak température yoo xamante ne nii maanaam du tàng lool, dina xaw a féex daal. Bu ñu sukkandikoo ci waa météo, dañ ciy teewlu ki nga xamante ne ni mooy Abdoulaye Diouf di chef service prévision et réduction des risques ca ANACIM, ci jokkoom ak Makumba Bey.
Di leen yégal ne nag am na ay taw yu xaw a yemumaay rek yu sew, ay taw yu faible yi nga xam ne nii ñu ngi koy xaar si dëkk bi entre le 21 ba le 23 novembre bii di ñëw. Taw yooyu nag du nekk nag ay taw yu bari, ay taw yu ndaw la rek, ay daanaka ay wis yi nga xam ne nii daal ñoo ngi koy nemmeeku si gox yi nekk si zone nord bi, zone centre bi ak tuuti rek zone sud bi. Waa ñu bàyyi ko xel rek, ginnaaw taw yi ngi njëkk am yi daal moom mooy deuxième bi nga xam ne nii ñu ngi koy xaarandi si dëkk bi. Mais yooyu nag jàpp leen ne vraiment ay wis wis daal lay nekk. Waaw, xam naa ne daal li nga xam ne moom la ñu gën a nemmeeku daal mooy température bi moom dina wàcc bu baax, asamaan si dina bëri ay niir lool, loolooy waral sax yenn gox yu sew sewaan yi am ay taw yu ay wis wis yu sew rek. Waaye amaanaa sax du sax taw bu bëri, mais ay wis wis yu sew daal.
Ñu wax ci ceebu mbay mi ak kilo bi nga xamante ne nii gouvernement bi jël na dogal, nee na 70 lañu koy jaayee. Loolee nag ñii di waa Union nationale des consommateurs du Sénégal d'accorduñ ci. Ca Kaolack la ñu daal di xamle lu nu mel. Ñu ni li nga xamante ne moo tax nag ñoom ñu ne nag bañ nañu lii mooy dogal bi lañ ko daal di jël, te ñoom ñi nga xamante ni ñoom la mbir mi daal di gën a soxal kenn wu sequ ci waxtaan ak ñoom. Fatou Mbow.
Dogal yu yees yu ñu jël ngir amal njëgu ceebu local bi nag di wéy di jurnal ab coow fii ci diwaanu Saloum, rawatina ci ñi fi toogal kuréel bi ëmb ak ak yelleefu way jëfandiku yi. Ñoom ñi nag di ñaawlu dogal bi nga xamante ne daal dinañ koy am te kenn boolewu leen si, tax ba coordonnateur régional bi di Adanaan Dem di xam ne jubul benn yoon.
Na ci pàcc boo xam ne ñaawlu nañ ko, muy li nga xam ne mooy fixation des prix, ndax Sénégal toll na foo xam ne bu ñu demee bay fixer ay prix, li nga xam ne mooy association des consommateurs yi kenn waru leen jiiti ca ndaje ma, ndax ñoo sës rëkk ci askan wi, di leen taxawal, di leen xeexal saa su ne ak luy nga xam ne moo gën ci askan wi.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci ay kàddoom, kuréel way jëfandiku yi nag dañ leen war di boole saa su nekk ci mbir yu ni mel, donte ne dañoo nekk ci jamono joo xamante ne nit yi daal dinañuy sonn lott ci njëgu cher yi.
Ndax bu ñu demee ba nga xam ne riz bii di riz brisé bi nga xam ne ñu ngi koy importé muy Big Joe, boo demee ci marché bi yaa ngi ko mën a amee 15 000, kon bu ñu fixé riz bee ne à 350 francs, kon sac bi dina dem ba à 17 500, te dina xaw a diis ci li nga xam ne mooy waaye jëfandikoo yi. Kon ñu ngi ñaan ministre bi yu mel nii bu dematee ba war cee jël dogal, na ci waxtaan ak li nga xam ne mooy association.
Bu mooyee nag mbir bu ñu mel, UNCS di rafetlu engagement autorité yi ngir ñu gën a valoriser production nationale bi. Loolee tax sax ñu daal di encourager opérateurs yi ñu gën a yokk seenum njënd.
Loolu rafetlu nañ ko, sant nañ ko ci, gërëm nañ ko ci, ndax Sénégal war na mun a dem ba am autosuffisance alimentaire, ku nekk la ngay bay nga mun caa dund, mun caa faj say aajo, jëfandikoo ci.
Fi mu toll tembe nag kuréel bi ëmb nag ak ak yelleef way jëfandiku yi UNCS di xam ne dinañu wëyal seenum sensibilisation, waaye it gën a nekk ci wetu way jëfandiku yi ngir mën leen a sàmmal seenum ak Ak seen yelleef. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou Mbow. Daal di barastiku tàllal ba ca boori Casamance, wax ci journée nationale du fonio, 15 ci weeru novembre gi lañ koy amal ca Sédhiou. Muy nag gulit ci boobu lekk dëkk Temba mooy bayum fonio ak tamit jumtukaay yi nga xamante ne nii moom lañ ko war a defee, nu ñuy def ba daal di koy gën a yeesal. Lañ ci jublu nag mooy fexe soññ nag ñi nga xamante ni ñooy askan wi ñuy gën di bàyyi xel fonio bi des koy mën a jëfandikoo, ndaxte bari na njariñ loolu. Te it producteurs yi fexe ba lépp loo xamante ni def nañ ko ci koom yitte ñu bañ koo xeeb te gënees ko cee dolli. Chérif Malayni Aïdara bokk ci Association sénégalaise pour la promotion du fonio, dañ koy teewlu ci micro Bakary Konté.
Journée lu tax ñu ko organiser, c'est pour valoriser, pour jox gëdd bay foño bi, parce que gis nañu nit yi dañu bàyyi foño. Lu tax ñu bàyyi foño? Parce que dañuy gis ne ay jafe-jafe yi nga xam ne dañ ko jànkonte woon ko, surtout si matériel yi, si machine bi ak nuñ koy transformer ak nuñ koy kiyee. Waaye maa ngi encourager nit yi pour ñu ñëw ñu kii nu mu tudd, ñu wonal leen matériel yi dinañu am possibilité, dina am pour jafe-jafe yi nga xam ne ñoom dañ ko jànkonte woon. Loolu ñu uti saafara si loolu, gouvernement pour mu dimbali ñu mën a saafara loolu quoi. Le fonio du mécanisme à l'industrialisation. Kon léegi da ngay gis ne gars yi lu ñu def yépp si loxo bi, gars yi dañu bëgg a uti pexe jënd xaalis bu bëri. Léegi loolu yépp pour ñu mën a uti saafara, naka lañ ko mën a yombalee kii. Ñu ngi nuyu passage DG, mu ngi def jéego bu am solo, mooy le DG Sanoussi Diakité Kolda, parce que soo gisee bu njëkk gars yi dañuy jël kii bi, foño bi, dañ koy dëbb ak seen loxo. Sanoussi moo inventé le machine à moulin. Léegi dafa inventé benn machine tamit bi nga xam ne mooy dagg kii bi, foño bi sax. Kon gis nga moom mu ngi def jéegoom. Kon état bi suñu dimbale mu ko gunge, mu gunge paysans yi, affaire bi dina baax, foño bi dina baax.
14 moo toftalu ca ci 9h ci guddi ca quartier Ten nekk ca dëkk bi di Kër Laman ci commune bu Touba Toul.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tali Touba Toul bi boo ko jëlee mënees naa ñoqali dem ba Touba, ñu wax ci jàngoro ya jabet foofee ak tamit ni nga xamante ni noonu la fa daal di wullee ñaay ca l'hôpital Ndaamaatu. Ren ji képp lu tollook 7000 ci ay nit ñu ko daal di amee jabet googee lañ fa daal di wàññi. Mu doon nag mbir mu doy waar loolu, waral nag ba ñi nga xamante ni ñooy docteur yi nee nañu jot na nag ngir yëf yi ñu daal di xool ni ñuy def ba mënees koo saafara. Pape Mbaye Diaw.
Fii ci Touba, limub ñi am jabet di gën a yokku saa su ne, ndax ci at mi te jeexagul rek ci hôpitalu Ndaamaatu lu ëpp 7000 kaawu jabet daal dinañ ko fay gis. Docteur Khadim Mbaye nekk chef unité jabet bu hôpital bi.
Diggante janvier ak léegi de jot nañ lu mat 7000 malades te année baa ngi jeexagul, donc ay chiffre provisoire la. Fin d'année bi dinañ am suñu chiffre définitif yi, waaye xam naa ni dana egg 10 000. Te boo seetloo Touba li fi daj yëpp, hôpitaux yi nga xam ne am nañ spécialiste yu faj wàllu jabet ak wàllu maladie endocrinienne dafa bariwul.
Ak jabet boobu ni mu baree nag, docteur Khadim Mbaye di sàkku ci askan wi ñuy xool seen yaram tey xool bu baax li nga xamante ni moom la ñuy lekk.
Di yokk loolu nag, li ko waral maanaam dundin gi dafa changé, dundin gi dafa changé, lekk bi dafa changé, te yëngatu bi tamit seetlu nañ ni que dafa gën a wàññeeku. Loolu nag dafay gën a yombalal nit ki mu am jabet, ñu tax muy gën a law ci àddina bi fu ñu toll nii. Nag ñuy lancé plaidoyer kilifa gi yor wàllu wér-gu-yaram, lépp lu mu mën a dooleel waa Touba ci wàllu maanaam fajkat yoo xam ne am nañ xarañte, mën a yokk mu yokk.
Ci bi nga xamante ni nag ci la ñuy màggal bis bi nga xam ne moom lañ jagleel jabet, lu ëpp ci 400 nit daal dinañ leen di consulter ci hôpitalu Ndaamaatu. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye Diaw. Ca Tivaouane ak Thiès, jabet bi moom dafa mel ni yëf yi jafe na ngir ñu daal di koy mën a dékku, ndaxte daanaka 100 nit yoo jël jàppale ni juróom yi daal nañu amee nag jëlee jàngoro. Waaye da ci doy waar fu ci demee ni ki ca Tivaouane, gone ndaw yi nag la ñoo daal di amee feebar bi, ak tamit ñi nga xamante ne ni ñooy mag ñi ñuy woowee troisième âge. Cheikh Anta Diop.
Fii ci hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tivaouane, askan wi ñu ci bëri dikkoon nañu xool ndax am nañu jabet wala déet. Mbooloo mi takku lool, ñu yaakaar ne ñu ci bëri di tax ñu dikk fi dañoo for ci weewu bëy ne Tivaouane ñi fi am doomu jàngoro ji dafa bari lool. Docteur Abdou Aziz Ly, xam-xamam màcc ci wàllu jabet fii ci l'hôpital bi.
Gis nañ ne fii ci Sénégal, boo jëlee prévalence bi, mi ngi nekk ci 4,2%. Boo demee Thiès moo gën a ëpp, mi ngi nekk 5,2% Thiès, Tivaouane.
Moom De nee na yëf yi jéggi na dayoo ba tax mu yëkkati kàddoom di ko jëmale ci askanu Tivaouane.
Diabète, le plus souvent balaa ñu koy gis ci nit, souvent c'est des stades tardifs, mooy ay complications lay ñëwee souvent à l'hôpital. Mooy lan moo tax nit di am diabète? Gis nañ ne léegi nit ñi yëngatootoo lu bëri, xale yi dañuy lekk lu bëri, toog di seetaan télé lu bëri, di jouer ay jeux de vidéo, moo tax dematuñ football yi, defaluñ yooyu, dépensé wuñ énergie, moo xam dañoo un peu sédentaire. Gis nañ également lekk bi de plus en plus baaxatul, ce qui fait que diabète dafay gën a ñëw. Te gis nañ sax léegi diabète de type 2 dañ ko doon séentu, mën nañ wax ci mag, mais léegi de plus en plus dafa commencé ñëw ci ndaw yi, parce que loolu lépp moo koy waral un peu.
Directeur bu hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh di docteur Yoro Diagne ne nag am nañu taxawaay bu mat sëkk ngir jàppale ñi am feebaru jabet fii ci Tivaouane.
Feebar yu bëri daanaka mën nañ ko fay faj. Ñëpp ñi nga xam ne dëkk nañ ci Tivaouane ak li ko wër, bu ñu amee jafe-jafe seen wér-gu-yaram, mën nañoo ñëw fii ci hôpital bi ñu saytu leen. Am na personnel bi, am na fi jumtukaay yi ñu ngi fi, te dinañ leen toppatoo ni mu waree.
Daanaka askan wi bari woon nañ lool toog ci suufu tànt yi. Ay docteur ak ñi seen xam-xam màcc ci feebaru jabet doon waxtaan ak ñoom, gindi leen ngir ñu mën a moytu feebar bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ambassadeur bu Algérie ci Sénégal tey jii ma nga woon ca Kaolack doon fa amaluk ngan ngoo xamante ne ni profité nañ ci nag moom ak maire ba waxtaane leen ci ay projet yoo xamante ne lu mën a amal njariñ.
Recevoir nañu Dakar ànd koog Cheikh Baba Diawara, ambassadeur on Cheikh Baba Diallo, ambassadeur honoraire. Mu nekk ñëw tey, mu ñëw bi mu ñëw nag ñëw économie la. Dajal nañ ko ci mairie bi, mu xool mairie bi, dalal nañ ko mu dem seeti gouverneur, gisee gouverneur, waxtaan ak moom waxtaan bu am solo. Ñu jóge fa ñu dem xool port bi, xool place bi, endroit yoo xam ni mën nañ fa def investissement touristique et en même temps ñëw cœur de ville xool ko et en même temps dem usine Domitexka bi nga xam ne nii am na ay tissus yoo xam ne fa lañ koy defar di ko exporter Algérie. Tey ñi ci chambre de commerce mu visité ko, di ko wax jërëjëf, di ko wax ne Kaolack mi ngi lay accueillir te Kaolack incha Allah dana liggéey en partenariat ak Algérie pour que relation yi développé ci côté économique, culturel, religieux. Waaw, xëy na suspendre na ko ci Kaolack, mais je pense que xam na ne Sénégal am na dynamique bu baax. Donc l'importance bi nga xam ne nii nag moo ñu gën a ëppal importance, li tax que moom mënoon na toog Dakar rek, mais le fait que mu génn ci région yi ñëw di xool ci Kaolack, xam naa peut-être dana dem feneen et loolu mooy vrai partenariat, ndax Sénégal ne se limite pas à Dakar.
Laata tàggat yaram gi, wax leen ni président de la République Bassirou Diomaye Faye dalal na niki tey jii ci ab audience kii di Cheikh Diop, di secrétaire général bu Confédération nationale des travailleurs du Sénégal Force du changement, ñu gën koo xam ci CNTS FC. Lanu waxtaane nag bokk na ci li nga xamante ni mooy yittey travailleurs yi ak tamit fexe ba dialogue social bi ni ñuy def ba mu daal di gën a ñoŋ ci diggante ñaari pàcc ak réforme yi war ngir fexe nag ba ndekkin waa liggéeykat yi daal di gën a ñoŋ. Keneen koo xamante ni tamit président Bassirou Diomaye Faye dalal na ko mooy présidente bu Conseil constitutionnel niki tey jii ci aljuma ji. Amadou Sabar Ba, tàggat yaram gi moo di la nuyuwaat.
Ah, bàyyi ma fayaat la comme que Kader daa bañ ma nuyu. Xam nga ma ko def.
Mu nga ko tàggat yaram gi luñ koy dooree.
Wàllum football lañ koy dooree ak match xarito fas yéene dox ëllëg diggante Brésil ak Sénégal, ñu koy amalee fële ca Angleterre. Balaa match boobu nag am na luñ naan conférence d'avant match. Ki nga xam ne mooy tàggat gaynde yu Sénégal yi, Pape Thiaw nag àdduna ci boobile match, nee na daal match bu nar a neex la, ndax jàpp na ne équipe bi ñuy dajal du équipe bu ndaw, te tamit def nañ seeni jaloore ci wàllum football. Ka leen di tàggat tamit di Ancelotti, moom it def na jaloore ci football, waaye nee na loolee yëpp du tax daal ñoom ñu yàccaaral rek, dinañ def seen kéemtalaay kàttan lañ leen xamee, maanaam am nañu ay argument yoo xam ne war nañoo mën a jàkkaarloog équipe bu mel ne Brésil. Leneen lu mu wax bokk na ca groupe ba, mu ne Habib Diallo, moom mi nga xam ne ci club ci ñoom la bokk, dafa mujjee dem ca clubam gannaaw gaañu gaañu bu mu am. Waaye kii di Assane Diao moom nee na tamit am na gaañu gaañu, defal nañ ko ab examen, maanaam IRM, waaye ñi ngi xaarandi daal loolu yëpp fu muy mujjee. Pape Thiaw, ñu teewlu ko waa Fédération sénégalaise bu football.
Le groupe vit bien, un bon état d'esprit. On prépare bien ce match comme les autres matchs, même si on sait que c'est une affiche de prestige, c'est le Brésil, une équipe qu'on ne présente pas, c'est une équipe avec, je dirais même le meilleur entraîneur en activité.
Ñi ngi waaj match bu baax a baax, ànd ceeg xel mu dal. Match la bu neex ndax ki ñuy dajeel moo ko waral, maanaam Brésil. Équipe la woo xam ne kenn du ko présenté te ndax jaloore yi fi def bokk na yi ci mën ci àdduna bi.
Et voilà, et on sait que ça sera un match difficile, un match avec beaucoup d'aspects technico-tactiques et aussi mental.
Loolu xam nañ ko ne match bi moom du yomb ak li mu laaj yëpp ci wàllum tactique ak technique, waaye ak mental bu mat sëkk.
Un match qui nous attend. On sait qu'avec les individualités brésiliennes et aussi leur collectif.
Waaye lu ci mënti am, ñun tamit am nañ ay argument yoo xam ne nañ ko teg, ndax yor nañ Équipe boo xam ne li muy wane ci wàllum football kenn natablew ko.
Et comme je l'ai souligné, on a
Ci noonu la ñu fas yéenee dox rek doxaleenu ni mel ci bile match. Ay kàddu yu mel noonu tukkee ci ku mel ne Carlo Ancelotti di entraîneur bu mag, neex na loolu. Day wane rek ne Sénégal mi ngi bay waaram ci wàllum football ci àdduna bi, ndax mi ngi def yu am solo. Waaye loolee du tax rek ñu góoki mbagg, dinañ wëy nekkoon ca la ñu doon def, maanaam liggéey. Dëgg la, match amical la te xam nañ ne du yomb. Ñu nag waa Brésil, naam sax dañuy jàkkaarloog entraîneur woo xam ne tamit mat na li mu doon. Match bi moom dina compliqué, waaye lu baax la ci ñun, dina tax rek ñu gën a mën a natt suñu bopp, rawatina ci adversaire yu ni mel.
Concernant le côté médical, on a vu que bon, je pense que tout le groupe était présent. On a vu que Habib Diallo.
Ci groupe bi daanaka Habib Diallo rek moom moo dellu ca clubam. Maam yaakaar ne Assane Diao nga xam ne am na lu ko doon metti match bu mujj fële ca clubam, dinañu fekk si naam daa am tuuti gaañu gaañu rek. Fi mu toll nii nag benn IRM la ñuy def, ñi ngi xaarandi résultat yi lu muy joxe, après nañ xool.
Donc voilà, il y a une IRM qui a été faite. Je connais pas encore les résultats. Bon, après on verra la suite.
Mu nekkoon ay kàddu Pape Thiaw. Moom nag boobu la conférence de presse am na ko toogoon ci wetam, Yélimane Ndiaye la. Moom it yëkkati na ay kàddu, nee na daal fi mu toll nii moom ànd na ci confiance bu mat sëkk. Moom milieu offensif bu Sénégal bi nee na groupe bi am nañ loo xam ne wares nañ koo mën a wane bu baax a baax a baax. Teg ci ne jàpp na ne waa Brésil dañoo bëgg a fayu, waaye nee nañ ñoom noo nañ noppi nañ ngir jàkkaarloog ñoom. Ñu teewlu kàddoom.
No, I think as long as we play as a team.
Xam nañ ne match bi du yomb ci ñun, ndax Brésil day bëgg a fayu, maanaam gagné bi le match. Waaye ñun li ñuy def mooy concentré wu ci suñu jeu bi, def ko nañu ko daan defee. Naam sax xam nañ ne du yomb, waaye dinañ def suñu kéemtalaay kàttan gagné bi le match.
Give our all, give 100% and try to get a good result.
Mu nekkoon ay kàdduy Elimane Ndiaye. Ñu fàttali rek ne ndongo match bi.
Sénégal Brésil dugg leen ñu daje.
Dugg leen ñu daje, yaa ma ko doon wax léegi. Bu ñu mujjee dafa mel ne Sénégal moo ko dóor 4 bal ci 2.
Mu ngoog.
Waaw.
Ci atum 2023.
2023, ëllëg mooy 2025 la, 15 novembre, Sénégal Brésil nañ daje bu 16h GMT jotee lay doon ca Emirates Stadium bu Londres. Muy match woo xam ne ñi koy xaar bari na. Ba tey dañuy wax ci wàllum football ak gaynde yu ndaw yi ci U17 yi nga xam ne fi mu toll nii ka leen di tàggat moom def na bilan, xayma na phase des poules yi nga xam ne mooy mondial U17 yi nga xam ne ñu ngi koy amal fële ca Qatar. Pape Ibrahima Faye di rafetlu jéego yu am solo yi nga xam ne gaynde yu ndaw yooyu def nañ ko, rawatina seen match seen digganteem ak Croatie ak ndam lu ñu am ba ñuy dajeek waa Costa Rica, ak ndam lu yaatu li nga xam ne am nañ ko ak waa Émirats arabes unis ñu nga xam ne dañ leen a dóor dóor yu métti. Ba tax na daal mu ne fi mu toll nii rafetlu na tamit championnat bi, coupe du monde bi nañ koy amalee. Leneen loo xam ne àdduna ca mooy la topp ca tournoi ba ak tey yenn taxawaay lañ ci fas yéene am, ñu teewlu ko ak waa Fédération sénégalaise de football.
C'est un sentiment vraiment de satisfaction. Je ne
Mbégte rek laa am, mënuma am leneen lu dul mbégte, ndaxte ndaw ñi, staff bi dam leen a war a féliciter ak itam staff administratif bi. Vraiment dugal ñaari but ci benn match, loolu lu am solo la. Lu ñu jafe woon la nag dugal ay but yu bëri fan yi, waaye tey def nañu ko. Ma am mbégte bu baax a baax, ndaxte dañoo am mbëbëtu qualifié wu. Te njëlbeen ba bi poule bi génnee, ci suñu poule amoon na Costa Rica, Croatie ak Émirats arabes unis. Nit ñi jàppoon ne ci début bi ñu ñoo naroon nekk troisième, ñu ngi nii ñun ñoo jël pay, muy lu ama am solo, méngoo ak li ñu amoon comme objectif ci njëlbeen ba. Suñu beneen mbëbët moo doon jël pay, te def nañu ko. Loolee mënuñ lu dul kontaan ci bu baax a baax. Li ñëw ëllëg nag amul leneen lu dul di wëy di liggéey, boole kaak dal, bañ a yëg sa bopp te bañ a ne compétition bi dafay yomb. Ci phase éliminatoire lañ jëm, faw nag ñu gën a concentré wu, gën a juste itam lépp lu ñuy def ci wàllub technique ak yi ni mel, faw ñu gën a concentré wu.
Techniquement et plus concentré tactiquement.
Pape Ibrahima Faye di coach U17 yi di séeréer, ki nga xam ne moo tekki kàddoom tamit ab séeréer la, Jean Paul Alain.
Ndour di fàttali ne huitième yi ba tey, gaynde yu Sénégal yu ndaw yi, maanaam Lionceaux yi, dinañ daje ëllëg ak waa Uganda bu 1h tegalee 30 simili GMT, maanaam heure añ lay doon nag. Am na ñoo xam ne naan nañ teel a añ ba commencé xalaatu ataay. Am na yeneen match nag ñu jeexalee ci ba tey ci huitième yooyu. Corée moom dina dajeek waa Angleterre, Japon ak waa Afrique du Sud, Allemagne ak waa Burkina Faso, Australie di fas yéene dajeek Tunisie. Boobule match 16h45 lay doon donc.
Jërëjëf Amadou Sabar Ba.
Jaa ngeen jëf. Nataalu njiitu réew mi mu ànd ak njiitu Conseil constitutionnel ca palais moom la ñu daal di gis kon ci réseaux sociaux yi fépp fu ne. Li ko waral nag mooy Bassirou Diomaye Faye di njiitu réew mi dafa rek amal ab audience ak njiitu Conseil constitutionnel tey ji, di xamle site présidence bi ca Facebook. IGFM.sn yokku ci ne bi les rencontre dafa rek ñëw ngir rek ñu xool ñoom ñaari parti yi di présidence ak Conseil constitutionnel, xool kon lan la ñu war a def ba bile kuréel mën a am doole lool, mën a gën a moom boppam ak it xool nu muy saytoo état de droit ngir rek jàmm, démocratie. Bassirou Diomaye Faye ci ay kaddu ne ci loolu la nekk, te it loolu lay digal bile conseil ndax jàmmi réew mi, te it askan wi amaat confiance ci Conseil constitutionnel. Ca X, njiitu Forum du justiciable di Babacar Ba moom day woo njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ngir rek mu appliqué, maanaam mu jëfee rapport IGE, Inspection générale d'État, comme niñ ko tàmm di gisee mu koy amal ci rapport scientifique ak it rapport Cour des comptes yi. Plateforme officielle Diomaye Président daal dinañu kon yónnee bépp membre bu fale ci bile conférence des leaders ab leetar ngir nga xool noo ci bindoo, di xamle Sénégal 7.com. Comité pilotage bu coalition Diomaye Président di woo bépp membre bu faree ca conférence des leaders ngir nga wonewu dëggal sa bopp nekkoon ndax ci coalition bi nga bokk am déet. Te comme ni ngeen ko xamee, Bassirou Diomaye Faye daal dina kon jiital Mimi Touré ngir rek mu daal di saytu bile kuréel. Ci jamono jooju nag, parti bi di Visa bi nga xamante ni Déthié Diouf moo ko moom daal di dëggal boppam ne moom ci coalition Diomaye Président la daal di bokk. Ci ab conférence de presse tey ji la ko xamle, mun ngeen ko dégluwaat ca site bi de Bour News. Ca bitim réew, ca Mali, chaîne yi di LCI ak it TF1 moom la ñu daal di génne ca bouquet bi haute autorité bu communication bu Mali def li nu mel. Xibaar boobee mun ngeen ko jàng ci xët bu njëkk Africa News. Tàggat yaram, ay waxtu rek des digganteem ak Sénégal, Carlo Ancelotti di ki tàggat Brésil daal di kon xamle ci ab conférence de presse ne dafa respecté loolu équipe bu Sénégal, ndaxte nag moom Ancelotti daal di xamle ne Sénégal équipe bu mag la, te it équipe bu am doole itam la, te it am na njort bu kawe ne boo moyul dina rek def lu rëy ca mondial bi ñu jëm. Kaddu yu Ancelotti mun ngeen ko jàngaat ci site yi di Wiw Sport, di Sport, Canal Plus.fr ak bein Sport.fr. Tour du web fi la yam, di leen jaajëfal.